من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waaw waaw, borom got de dóor naw ngot ca noon ya ñu goor, mu taaj nu ceeb teg ca ay ngot nan ca lekk ba suur. Waaw waaw, borom got de dóor naw ngot ca noon ya ñu goor, mu taaj nu ceeb teg ca ay ngot nan ca lekk ba suur. Adduna ñaar yi ku koy am dang fi jëf lu ñu xam, mooy xel akum koom. Ko am xel koom mu jóg di ko diir, te am xelay xelu ci ndaw daw di dàq lu baax, ba jot ko ngëp ko te bañ koo sànni baax ak a wóor. Koo xam ni kii lum ma saa bay jox ko léppi magam, du denc ngir fàggu dunyaa naa gi ndeeti ñi réer. Seex Mustapha Seyxu Faadal Seyxu Abdul Ahad Seex Abdu Xaadir delum bay jox na leen ko bu wóor. Ba dund daa jafe ko daa yit tegeesu ko bët la daale ba lépp lam am Yàlla mi sunu buur.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo leen ziar baax, ngeen ànd ak seen groupe Khelcom communication ba tey ci Khelcom 2019, mbàcc mi nga xam ne Serigne Cheikh moom Serigne Saliou moom dénk dong tërbi Serigne Saliou. Boobu léegi ànd ak ñun ci biir tool yi, ñuy ànd ak jëwriñ yi nga xam ne ñooy jot jiite liggéey bi. Boobu léegi nga ànd ak seen groupe Khelcom communication ci dal yi ci programme bi nga xam ne mooy Khelcom bi nga xam ne ñu ngi koy doxal ci ni ko Serigne bi bëggee. Bu ko defee rek, incha Allah, ñu taxaw ci ginnaaw jëwriñ yi ngeen gis, mooy jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite organisation Khelcom ci nga xam ne moom la ñuy liggéey di mbàcc mi, moo xam ñett daar yëpp di Daaru Xuddoos, Daaru Sakkoor, Touba Khelcom, Daaru Mohin, Daaru Salaam ak Lagan ba ca Lagan sax. Daara yëpp nga xam ñoom ñoo jiite commune, ñoo jiite liggéey boobu, doon ko waaj ay weer yoo xam ne seen programme jëmu ci dara lu dul li yembal liggéey bi nga xam ne mooy mbàcc mi. Bu ko defee rek ñu ànd seen groupe Khelcom communication, jëwriñ yooyu jiite ko nag, ñu jiital Serigne Moustapha Guèye, Serigne Mamoun Boussa, Serigne Abbas Ba, Serigne Fallou Ndiaye, Serigne Sëñ Mor Diagne Ba. Ñoom ñëpp ñoom ñoo yor programme bi nga xam ne ñoo yor programme liggéey bi. Bu ko defee, incha Allah, jox kàddu gi Serigne Mor Diagne Ba, ñoom ñu leeral ñu li nga xam moom lañ yor muy programme organisation bi wala programme préparation liggéey bi, ana bañ commencé ci jàpp date bi ak léegi, ana yan démarche lañ def ba liggéey bi teel a yem bi ñoo xam ne daanaka matul sax 2 fan yu mat seen programme bi ko fee. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi leen di nuyu yéen waa groupe Khelcom communication, di loo xam ne suñu alali bopp la, muy loo xam ne bu taxawee fii ci Khelcom di def reportage ci Khelcom, dañuy wax ne mi ngi ci biir këram. Comme ni nga ko waxee nag, groupe ñi nga xam ne ñooy commission bi nga xam ne ci ndigalul Serigne Saliou Sall mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, moo sàkku ñu taxawal commission bu mel nii nga xam ne day saytu lépp lu jëm ci liggéeyu Khelcom bi. Comme ni ngeen ko xamee, nga xam ne dañoo ngir bëgg ak jàppandal gën a am, dañoo sàkku ñu ne ñu dalal leen ci ay barab ngir bu liggéey bi di sotti lépp sotteendoo. Moo tax ñu am ñu ñu féetale Daaru Salaam, am ñu ñu féetalee Touba Khelcom, am ñu ñu féetalee Daaru Xuddoos, ba sax am ñu ñu féetalee Lagan. Waaye liggéey bi lépp benn tool la. Kon bëgg koo jekku ak bëgg buy jeex lépp àndandoo moo tax ñu séddalee ko noonu. Nun ñi nag ñu dénk ñu ne nañuy saytu li nga xam ne moo lëkkale liggéey bi yépp ci mbooleem foo xam ne ab liggéey am na fa. Bi nga xamee ne donga yi toll nañ ci déq yi, daje nañu waxtaan seet nu ñuy def ba jàpp bis bi ñu war a jàppe liggéey bi. Waaye bi nga xamee ne yegg si nañu ca, xam ngeen ne ñoom donga yi seen bopp liggéey bi ren ji dafa rawante. Ñenn ñi déqi nañ ba noppi, ba àggal, ba naaf ba noppi, te ñenn ñi àggalaguñ. Bi nga xam ne nag ñoom ñi nga xam ne nu nag ñoom ñoo ci yem, ndax donga tër bi rek la ko sëriñ bi jox, dong yi nga xam ne ñoo ne ci daara ji ak ñun ñi nga xam ne wàcc nañ ñoo ci yem képp. Sëriñ bi gisee ko noonu, wax leen ne ñoom segam ñi ngi fi, mën nañoo daal di tàmbali. Ba ñu déggee loolu, nu nit dañoo daal di def ak farlu ci daal di dikk ngir bis ba ñu jàppoon sax réunion ngir seet si ko tool yi, dañoo daal di ne rek bu ñu xëyee nañ daal di dikk.
Biñ ñëwee ci la ñu dajale jëwriñ ñi nga xam ne ñoo saytu liggéey bi yëpp, muy ñi nga xam ne ñoo ne ci tool yi, di sëñ Njoogu Fay, di sëñ Cheikh Gay, di sëñ Lamine Diop, di sëñ Mut Diop, di sëñ Abdou Jiite, ñëpp ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi bàyyi fii ci daara yi, ñu daal di daje, daal di tënk, daal di seet ca nëm gën a gaawee nan lañ mën a daal di ñëw ngir daal di taxaw liggéey bi. Waaye xam ngeen ne liggéey bu mel nii nga xam ne mbooloo dafay daje, am na ay waajtaay ak ay jumtukaay yu mu laaj yoo xam ne doonul rek ne donc nit ki day gàddu ab radoom daal di dem ca daara ja, waaye mbooloo ku koy dajale fenn war na am ay matuwaay yoo jël ngir saytu mbooloo moom. Loolu nag fekk na sax lu ci bari ñi nga xam ne lu ci bari daaw bi ñu eggalee liggéey bi rek la ñu tàmbalee waaj ba li nga xam ne moo jëm ci wàllu xéwaloog yooyu moom taxu ñuy wax, waaye nag lu jëm ci kaaraange, lu jëm ci faj, lu jëm ci yëpp da cee bokk. Te ñooñu tamit ñañ ko séqal ñooñ ci programme la ñuy dox, il faut que ñu waxtaan ceeg ñoom. Loolu moo tax lu mu jàmp-jàmp ñu ne kon danañ am ayu bis mbaa boog ñaari ayu bis ngir ñu mën a waajal loolu. Ci diir boobu ci la ñu dox ci mboolem ñi nga xam ne séq nañu ak ñoom ci loolu ba waxtaan ceeg ñoom ba kenn ku nekk matuwaayam ci war a jël mu jël ko. Li nga xam ne tamit moo jëm ci woto yi nga xam ne ñoo war di roñ ngooñ mi ak di dajale gerte gi itam, ñu waxtaan ceeg ñi ñu ci war a waxtaanal, te jëwriñ ji ci gën a ràññeeku di sëñ Abdou Lahad Ndiaye, moom it daal di joxe kàddoom ci saasi, wane ne maanaam fépp foo xam ne soxla nañ fa oto moom li mu am, jëwriñ ji wax na ko léegi, 41 wata joxe na ko, yoo xam ne ñi ngi ci diggante fii ak Lagan ak Daaru Xudoos ak Daaru Muhin, mboolem fu départ war a am fu ne mu yebal fa oto bu fa déparé. Ci biir Touba itam ñu daal di wër transporteur yi fi nekk, liñ fi mën a am ci oto ñu am ko. Ndax tey boo ñëwee fii tey, sëñ Soy bu Ndoy xam nga moo féete fii Touba Daaru Salaam, waaye ku mel ni sëñ Alla Ndiaye, ku mel ni sëñ Sidi Souare ak yeneen jëwriñ yi nga xam ne ñi ngi ci biir, ñoom ñi ngi fii di doxal loolu. Xam-xam yi nga xam ne ñu ngi koy soxla ci fii ci daara ji, ci ñoom lañ koy jëlee. Boo demee Touba Xelkom itam, sëñ Cheikh Jenn ak sëñ Cheikhouna Jenn ak yeneen jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ dénk ñoom it saytub liggéey ba, ñoom it ñu ngi watoole fuñ luñ soxlaa xam rek ci ñoom la ñuy taxaw, ñu ne ñu fii lañ toll, lii la ñu soxla, lii moo am. Bépp jafe-jafe bu am tamit danañ ñu woo nañu jafe-jafe sàngam am na, ñu daal ci taxaw ci suñ kem kàttan ci moyens ya ñu am, ñu daal di koy déplacé ngir jafe-jafe boobu daal di saafaraw. Boo demee Daaru Xudoos itam, sëñ Abdou Ndiaye nga fa, sëñ Samba Diop nga fa, sëñ Fallou Ndiaye, ñoom ñëpp la ñuy daal di jokkool, ñu wax ñu fa liggéey ba toll. Waaw, lu ko defee loolu lépp day daal di jàppandi ci ñun. Lagan itam sëriñ Saliou Sall mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, boo gisee ren àgguñu fa, mooy sëriñ Saliou Sall mi nga xam ne ñun ñii mooy suñu jëwriñ, moom ma nga fa, ñi ngi jokkoom. Te xam ngeen ne ren liggéey bi wax dëgg Yàlla doxin wi dafa gaaw maasa Allah. Moo tax ba ni kon tey jii dañuy dem yandu ji Lagan, xam la fa xew. Waaye lépp loo xam ne xew na fa, jokkoon nañu ak ñoom ba xam ne fii ñu toll daal mel na liggéey bi ci jekkali képp ci la des. Ñi ngi toll ci jekkali. Wax nañ ne Daaru Xuddoos moom àgg na démb ak Daaru Muhin. Jot nañ léegi ay xibaar yu ñuy wan ne Daaru Sakoor yegg na. Daaru Salaam gii ñu nekk itam ñi ngi jàpp ne oto yii dem bu ñu delsee la fa nekk danañ ko indi. Kon ñi ngi jéem a àgg Touba Xelkom jàpp ngir xam lan moo fa des. Kon daal loolu su fekkee ne amoo yeneen laaj, maanaam loolu mooy tënk bi nga xam ne moom la doon tënk, incha Allah.
Ok, jërëjëf Serigne Modou Diagne. Bu ko defee mel na ne leeral nga li ñu bëggoon laaj lépp, moo tax sax laaj yi xaw a néew, waaye comme commission bi nga xam liggéey bi, commission bi nga xam ne liggéey bi ni mu taxawee ci ginnaaw Sëñ Saliou Sall, yéen ngeen taxaw ci kanamu ñetti jëwriñ yi, mel na leeral nga lépp. Bu ko defee rek incha Allah jox sëñ Moustapha Gueye, bu ko defee mu sànni ci ay kaddu, ñu wax sëñ maa ñu tëj incha Allah.
Noo ngi dollee santaat Serigne Saliou sunu jàmbaar ja, ñaan saa borom fayal nu ko, te ñaanal njabootu Serigne Saliou gii, saa borom teg ci ñoom loxo, li ko tàmbalee ci Serigne Cheikh ba ci Serigne Mourtala mi ci gën a doon gone. Ginnaaw bu defee loolu it mu nit mu yàggal nu ci seen ginnaaw te wéral nu, te it yan bii munu yan mu gën nu ko waaye falal tooy yi bañ am ci ngërëmi Serigne Saliou. Di leen sant yéen ñi nga xam ne nag ay jàmbaar ngeen yoo xam ne yéen a dugg ci biir yëf yi, yor ci seeni matériel di wan nit ñi liggéey bi fi mu toll. Ñu daana naanal lii ngeen taxawal, Yàlla na ko saa borom jëmee ci kam ba ngeen am seen télé bopp, ndax bu boobaa mooy doon télé Serigne Saliou. Kon nag ñu ngi leen ciy ñaanal ci loolu, di leen sant bu baax ci taxawaay yi, ndax da ngeen a bàyyi seen itte yépp, yéen it yéen doog ñun keroog Daaru Xuddoos ca liggéey ba, ngir pas-pas bu ngeen am ngir ñëw jànkuwante xiif baak marwaak jafe-jafe ya ngir lii sotte. Mel ne kon bu sottee war nañ leen a delloo ay kàddi cant. Yéen it ñu ngi leen di sant bu baax ca di leen ñaanal, tey ñaan ñu dajewaat fi déwén, kenn bañ a manqué, ca it ñu gën a jekku liggéey bi ci barkeb Serigne Saliou. Ñu ngi leen di sant, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi, jërëjëf jëf.
Jërë ngeen jëf mbokki jullit, mbokki taalibe yi, kenn ba tey yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. Ginnaaw bi ñu nekkee fii si Touba Darou Salaam Khelcom, feggoo kenn si suñu jëriñ Sidi Souane, nga xam ne depuis bañ jàppee date bi ba tey moom mi ngi ci tool yi di saytu lu xew ci wàllu tool yi, rawatina moom mi nga xam ne nii moo nekkee di wër lépp li nga xam ne nii mooy information boo xam ne nii tey fi tool yi desee. Indil tuuti rek ci lu jëm ci wàllu tool yi, Baye Sidi, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci li nga xam, waaw, ci li ngeen xam ni moom yéene ci ànd ak ñun booba léegi dinu ci jàppale, muy liggéeyu tooli Xelkom nga xam ne sëñ bi dañu koo jox, muy sëñ Cheikh Saliou, yàlla na fi yàgg te wér, moo ki rakkam ak ñëpp ci barkeb Serigne Saliou. Léegi nag day mel ni bañ tàmbalee ba léegi, xam nga Touba moom waa Daaru Salaam moom ñoom moom Daaru Salaam ci niñ ko moomee booba léegi nag, li programme bi moom mooy ñu ngi ci doon dox di soññi ci jëwriñ yi, àndandoo ak ñoom ci lépp loo xam ne ñu ngi leen ko doon laaj, muy loo xam ne mooy doxal tool yi. Ndax boo ko xoolee nag, yëf yi ñun ñooy def lépp, oto yii di dox li ciy dem ñoo ko ciy def, bépp oto bu chargé bu yeb ñoo la jox li nga xam ne moom ngay doxee ba yëg ci tool yi. Loolu booba léegi ci la ñuy nekk di ko toppatoo. Waaye bi nga xamante ni jóg nañ nag ba ñëw ci liggéey boobu ci fan yi bi ñu tàmbalee, dañ koo teg programme nga xam ne yooyu yu ci bari dañoo jox kenn ku ne la nga xam ne moom nga yor ba ni ñu egg seen yi ca wàccaay wa oto yi mu tàmbali ñu di ko jox yéen lañ ko àndaloon, ngeen di jàppale ca communication ba gis ngeen ni mu doxee, même daara yi ñu doxee yéen a ci ànd, lu ci bari xam ngeen ko. Waaye ni nga xam ne noonu la doxee booba léegi mooy programme bi bi ñu ko jëlee nag dañoo tasaare lépp jox ko jëwrin yi. Jëwrin yi bi ñu ñëwee ba ci tool yi ñu soññi leen, ñu dem genn wet àndandoo ci liggéey bi ngir ni nga waxee rek ñu tënk ko, ñu àndandoo jëm genn wet liggéey liggéey bi ba mu toll fii. Liggéey bi nag niñ ko defee mooy daara yi itam waa Ndindi gi ngay gis ni ñoom ñoo yore ngooñ mi di ko dajale di ko defar. Ñeneen ñi ñu ngi leen jël ñoo ne ca gerte ga di ko defar. Waaye loolu lépp daal tool yi maanaam liggéey nañ ko ci ni nga xam ne lañ ko bëggee, ndax njëriñ mi ak mbàcc mi àgg na démb. Bi nga xamante ni bii àgg na démb itam ñu jël oto yi léegi ñu tàmbali ci roñ bi. Démb gont nañ ci roñ bi, nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci ba gerte gi moom fan lépp fanaan si na moom, gerte desu ci àll bi. Bi ñu xëyee tàmbali nañ ko di ko liggéey ba fi nga xamante ni fi mu la àgg. Fi mu ne nii képp may wax ak yow moom, bu dee Daaru Salaam wër nañ ko ba ñëwaat, wër nañ ko ak ay yoon, jeex na tàkk. Liggéey bi egg na, liggéey ngooñ mi rek moo ci des ci nii ñi nga xam ne waa Ndindi la ñoo koy defee. Moom laa àndal ci oto bi, bu dee loolu la sëñ Samba Diaw a ngi fi, moom laa ko bokkal. Sëñ Samba Diaw maa ngi ko bàyyi ne, waaye moom itam foofa la doon nekk, lu des mu deew. Ku mel ni sëñ Abdoulaye Ndiaye moom itam ànd na ci loolu, ku mel ni Abdoulaye Guèye moom itam ànd na ci loolu. Noonu lañ ko defee daal, muy mbooloo mu bari. Ku mel ni sëñ Daam Ndiaye di kenn ci ñi nga xam ne mu ngi ci ànd ak Samba Diaw, moom itam bokk na ci loolu. Waaye bu demee ba nga xam ne moom loolu muy ngooñ mii nag, ku ñuy wax sëñ Muntaxa Njong moo jiite ñii nga xamante ne képp ku fi ne ak sëñ Modou Mbacke, ñoom ñoo nekk nii nga xam ne ñoom ñooy mujj liggéey bi. Sëñ Muntaxa Njong Ndindi ak ñamu àndal ak Daarul Muxti ak Daaru Salaam ñii bi ngel, ñooñu ñoo fi nekk ak Xaarim Salaam, Xaarim Seen Daarul Muxti. Na ñëpp takkuwaat, foofu laa leen di woo, jàpp leen ci bu baax ci loolu, parce que li ngeen joxe woon moo liggéey tool yi ba fii. Oto bu fi taxaw yéen a ko solal gasoil ñu liggéey ci. Kon li ngeen doon joxe egsi na, te yéen a ngi yoraat seen doole. Loolu yéen a ko yoral seen bopp de, moom laa bëgg na ngeen jàpp ci bu baax. Kon maa ngi leen di sant di leen gërëm, ñu waajal déwén ñun ñëpp, yàlla na fi yàlla bàyyi ci barkeb Serigne Touba, barkeb Cheikh Saliou Mbacké. Amin, amin, amin.
Jëf mbokk yi ànd ak groupe Khelcom communication, ñu ngi fii ci dal bu mag bi nga xam ne moo nekk ci Xelkom, muy dal bi nga xam ne moo ëmb dal yi nga xam ne ñoo nekk ci Xelkom ji yëpp rek, muy képp koo xam ne da ngaa jóge Touba ak foo mën a jóge ci Sénégal ak bitim réewam fu mën a nekk te amoo ab daluwaay, fii ngay ñëw ci dal bu mag bi ñu dalal la, di la jox ab dund, wutal la foo dal ba keroog ngay ñibbi, te lépp day yemb. Bu ko defee ñu taxaw ak ñi nga xam ne ñoom ñoo koy taxawee, ñoom suñu Xaadim Fall ak suñu Baye Modou Faye. Bu ko defee ñu jox leen kàddu gi rek ñu leeral Dal bi nga xam ne mooy dal bu mag bi nga xam ne du dal boo xam ne ab daara moo ko ëmb wala ab daayira, ñoom nan la ñuy def ba nga xam ne mooy yi nga xam ne moom la ñuy taxawoo dal bi. Bu ko defee ñu jox Serigne Khadim Fall kàddu gi rek moom.
Waaye di ñaanal Sëriñ Cheikh Mbacke Saliou yàgg fi loolu te wér. Waaw, ci daraja Sëñ Touba, ba lépp lu mu yéene liggéey Sëñ Touba, sunu borom may ko mu àggale ko lépp ci ñu ànd ko moom ci daraja Sëñ Touba. Di sant mbooloo mépp rek ak ñi nga xam te ne dañoo am yéene ñëw ca ñëwuñu ci fab seeni addiye jox ñu ko, ñu defal leen ko ci biir liggéey bi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Bu dee ci dal bu mag bi nag, mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ñoom dañoo benn kuréel la boo xamante ne dañoo wax ni dañoo jaayante diggante daaw ren, daal di wax ne fas nañ yéene Xelkom ji ñu jëm ñoom ñoo koy financé. Day mel ne sunu borom dimbali na leen ca loola ba lépp sotti na. Waaw, ci boo xoolee bu magasin bi, gis nga ceeb bi ni mu baree, dem nañ ba nga xam te ne bu ñu fa doon 10 fan dara du manqué, wax dëgg Yàlla. Waaw, te sant nañ daal baax a baax ci xéewal yi nga xam ne sëriñ bi gàttandu nañu ko ci biir liggéey bi. Saliou moo doon koo xam ne dafa daj àddina, daanaka képp ko yëg ab liggéeyam rek, booy dox rek ci mbedd mi dañ lay xoolee Sëriñ Saliou ba yëkk seeni wërsëg di ko jox. Waaw, ba nga xam ne daal lépp daal mi ngi jóge ci tay bi Sëñ Tuubaa yi, amul luñ dem tuuti kenn du fenn, waaye lépp daal mi ngi jóge ci tay bi Sëñ Tuubaa yi, ndax bëgg daal moo ëpp solo, moo ci xol yi mbi def yi ñu bëgg Sëriñ Saliou. Waaw, dañoo yor benn kuréel bu mag def ko benn jàmbaari Xelkom, di daje kër Sëriñ Saliou 15 fan yu nekk, di ko réunion foofu ngir waajal Xelkom, ndax murid bu nekk daal fi mi ngi yaakaar bi set mu jot ndigal, balaa ndigal a jug war naa mën a fexe ba fàggandi ko boppam. Waaw, xam ci ni mooy groupe Xelkom communication ca diiru bi suñu borom dogalee mu judd ba nepp lépp loo xamante ni dongee nekk nañ ci, ànd nañ ko ak ñoom. Di sant it mbokki taalibe bi nga xamante ni day mel ne gis nañ leen ci liggéey bi, muy turandoo Serigne Saliou yi, ñu am ñu def ci liggéey bi lu am solo, samp seenam dal na ñëpp. Kon it ñi ngi ci woo turandoo Serigne Saliou yi, fépp fu war turandoo Serigne Saliou nekk rek ñu ngi lay woo ci loola it, ñu ngi leen ci woowaale incha Allah, ñu ngi soñ ci loolu. Maa ngi ndax gis na romb naa leen daal, gis naa seen pas-pas lu ak seen yéene, bëgg nañ daal turandoo Serigne Saliou yi tàbbi ci loolu. Maa ngi ci dowalaale message boobu incha Allah.
Di leen waxate it jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Sëriñ bi danaan wax na baat bu gàtt la, xeebu lool, waaye ku jëf ca nga, waaye ku jëfut bokkoo. Di ñaan ci barkeb Sëriñ Saliou, jataay bii Yàlla bu mu doon sunu mujj gi jataay. Di ñaan ci barkeb Sëriñ Saliou, li nu Sëriñ Saliou digoon ci moom ba tax ñu di ko jëfal, Yàlla nañ dajeeg moom. Xéewali Yàlla nañ taseeg xéewali Sëñ Tuubaa yi saahir, Yàlla nañ taseeg xéewali Sëñ Saliou ba ci baatin. Ñi ngi leen di sant it yéen waa groupe bii nga xam ni yéenay groupe bu Xelkom communication. Man Modou Faye nag nekk fii ci dal bu mag bi, jiite gone yi, yor magasin bi. Lii nga xam ne si mooy li ñuy xéewloo, bi ma fi ñëwee ba nëgë ni kuy ñëw indi nga say barkeelu ak noo yaakaare ne noonu la ngay dabe bànneexub sëriñ bi rek, def nga ko ci mbuus, ñi ay saaku, ñi wàcce nañ lu ne, fekk ma ci biir, jébbal ma ko, ma jébbalaat ko njaboot gi, ñu teral ci njaboot gi ngir jëmi Sëñ Saliou. Ci ñaan ci barkeb Sëñ Saliou ne ku ci jëf baa nga yéene woon cee jëf ak koo mën a doon, Yàlla na la Sëriñ Saliou fayal boppam saahir ak ci baatin. Di sant ñëpp tey gërëm ñëpp te di leen ñaanal tawféexi Sëñ Tuubaa yi ci barkeb Seex Saliou Mbacké. Jërëjëf.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, yéen waa groupe Xelcom communication, di liggéey liggéey bu am solo ca liggéey bi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di siyaar mbokki taalibe yi fi teew yépp te jëmmi sëriñ bi rekk tax, waaye di ñaanal Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke mu yàgg fi lool te gën a wér, waaye di ñaanal xalifa général itam mu yàgg fi lool te wér, waaye di ñaanal mboolem jullit yépp rek seen yéene ci sëriñ bi ñu def ko nañu ko bëggee. Sëñ Massamba, ni nga ko waxee noonu rek la, mooy day mel ni liggéey bi moom duñu ci gan. At yi yépp ñi ngi koy def, ànd ko ak mbooloo yi, di ko waajal saa bu nu fi jugee ba keroog ñu ciy yegg siwaat. Kon day mel ni loolu bu ñuy toog saa su ne di ko waxtaane ak di ko waajalaat, mooy waral day mel ni xëy na njuumte mënta ñàkk, waaye du ci bari. Noonu rek lañ koy defee, kenn ku ne ñu wax la fa ngay dal. Bu ko defee ñu wër tool bi, dalandoo ko ci côté yépp. Bu ko defee suñ jugandoo rek dañuy mën a daal di xam fi liggéey bi dese. Bu ko defee ñëpp daal di jug mën caa jawali. Loolu yi nag, comme ni ñu ko waxee rek, mooy boo xoolee mbooloo mu nekk am na jëwrin, muy su mboolooy soppe yi wala muy mboolooy daara yi, niki ni ngeen ñu fekke fii, niki yéen ñii tey topp sëñ Massamba.
Jërëjëf sëñ Cheikh Fall Touba, kon loolu leer na. Waaye tamit jéego bi ngeen amoon di jiitu ci tool yi di wan nit ñi, daa mel ne seen tenue rouge yi ku ko gis moom lan mooy signification bi dëgg dëgg dëgg?
Waaw, sëñ Massamba, tenue yi moom ku ko gis li muy signifier rek mooy ñu xam ni ci liggéey bi daal ñii ñoo yor organisation liggéey bi, ngir képp ku leen gis Koo xamante ni nii am nga loo bëgg a laaj, wala dal booy laajte, wala loo bëgg a xam ci liggéey bi, soo ci waxtaanee ak ñoom, insha Allahu taala, danañ la ci xamal loo xamante ni nii dina doon lu wér lu su mën a jàpp. Loolu yi daay mooy li nga xam ni moo tax ñu wut ay ndaw solal leen sile yi ngir ñuy dox ci liggéey bi, di xam fi muy desee, ndax mi ngi set, ndax am na luñ fàtte wala yu mel noonu. Ndax ku ne xam na ni tool bi moom neexut a xëy wërandoo ko ci benn bis, waaye suñ dajalee mbooloo mu toll noonu, day mel ni ñenn ñu nekk jaar ab côté, ñenn ñi jaar ci digg bi, dana tax ñu mën a jekku liggéey bi, xam fa mu defee, sëñ Massamba.
Sëñ Cheikh Fall, ban soññ ngay soññee jëwriñ yi nga xam ne yaa ngi ñoom yéen a seq liggéey bi, rawatina ci jëwriñ yaa ngi, rawatina tamit waa commission bu mag bi, sëñ Cheikh Fall Touba?
Waaw, di wax ni rek xëy na li wolof di wax ni bu yoon jeexut waaxu sil du jeex moo ci nekk. Waaye ñun ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñoom liggéey bi, nekk ci seen biir, di ñenn ci seen biir, ñun ñëpp xam nañ ni ñoom itam, wax dëgg Yàlla, suñ leen gisee ak suñ leen gisul, lépp ci lu yéwénal liggéey bi rek toujours ci la ñuy nekk. Muy commission bi ñoom sëñ Moustapha Gueye jiite, wala muy ñoom sëñ Cheikh Jenn ña nekk Touba Xelkom, wala muy sëñ Abdou Ndiaye mu féete Dakar, wala muy jëwriñ sëñ Soy bu mi nga xam ni mi ngi fii ci diwaanu Touba. Koo ci gis rek da ngay xam ni liggéey bi rek ko ñor. Kenn ku ne yaa ngi fexe nu mu rafete ak nu mu sottee ba ndamal sëriñ bi noonu sëñ bi yéene dong yi ndam lépp am. Kon nag kenn ku ne yaa ngi ciy bay sa waar. Liggéey bi moom liggéeyu Sëriñ Saaliw la boo xam ne da ko daa defal sëñ Touba, àndoon kook ñun, won ñu yoon wi ban xam ko, war ko cee féete fu ne nag, war koo wooteel. Moo tax itam toujours dañuy woote ci biir réew mi ak bitim réew, di soññ nit ñi ci liggéey bi, ndax li ñu ci jublu rek, ku ne xam na ni borom daana wax ne du ma fekk lu Yàlla yaatal ma xatal ko, ànd ma ak ñëpp. Daal di wax ni liggéeyu Sëñ Tuubaa bi itam yërëmuma ci mag mu màgget, yërëmuma ci gone, ndax pay balaa xam. Daa di wax ni itam képp koo xam ne ànd naa ak man dara ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, lenn lu ci sotti jaare ci loxol kenn, lu mu tàmbaleeti Sëñ Tuubaa yeggale ko. Ndam loolee ak yéene joojee sëriñ bi am nag, yéene nañ ko mboolem jullit. Moo tax saa su nekk rek ci la ñuy nekk di ci soññee, di ci woote. Murid yi itam xam ni lii njariñ lu àndut ak lor la, ñu sawar ci lool, ba foo leen woowee ñu jël seen addiya, waaye tëj seeni place, dëddu seeni kër, ñëw fas yéenee nekk ci sedd bi ak mbooye mi. Waaye ki ñu koy defal nag jar na ko, ndax nee na jëf lu mooy sama mbir, te du ma jaawale jëfi nit ak morom ja, te jëf ju ne xam naa la di payam. Te lii daa doon loo xam ni sëñ Touba moo ko ci doon liggéeyloo, mu am ci ndam lu rëy loo xamante ni nii kenn musta gis ku ci liggéeyal sëñ Touba ci côté bi lu rëy lu rëy nii. Day mel ni loolu ak jagleem la goo xam ni sëñ Touba moo ko jagleele. Ñu gis ni résultat bu rëy rëy am na ci ci réew mi ak ci àdduna sépp. Foo dem fekk fa koo xamante ni sëriñ bee ko defar samp ko, ngay gis ñoo xam ni itam musu ñoo gis sëriñ bi ci saayir, benn ñu géntu ko wala ñu dégg ko wala ñu am ku leen koo xam ne gisoon na sëñ bi ànd ak ñoom ci liggéey bi, ñu xeemeem ko ba saa su nekk ñu di ci ñëw. Ñoom itam lañ cay fas ñu koy gis, tax mu leen ñuy gën a xeemeem liggéey bi. Day mel ni kon loolu daal ñi ngi ciy soññaat suñu bopp, di soññ mbokk taalibe yépp. Ñi ngi woo ñëpp la sëñ Saali waxoon rek, du ma fekk lu Yàlla yaatal ma xatal ko. Te lii nag taw féex la. Woote giñ ciy woote nag du dañ cee lott, ndax sëriñ baa ngi ñu ciy taw féexal, waaye dañoo bëgg bu ëllëgee Sëriñ Saali bu tàllalee mbalaanam moomee ca kanam sëñ Tuubaa, ku nekk sa jëf nekk ca. Groupe Khelcom communication de, li may wax rek, nga xam ni bu ma ci passé di wax nii itam bokk ci biir, gis naa ne liggéey bi rafet na, ndax saa su nekk rek ñi ngi jéem a wéyale liggéeyu sëñ Saliou bi fu nu toll di jàllale, moo xam ñu jàpp Xelcom ji wala lépp lu jëm ci yoonu murit, ñu ciy bay seen waar bu baax a baax. Kon tamit ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di wax ne rek Yàlla na sëriñ bi taw féexal nu ba déwén bala ñu fee yegg si matériel bi yokku, ñu am ay suñu otoy bopp, am lépp loo xam ne dañu koy yittewoo ci liggéey bi rek. Yàlla nañu ko sëriñ bi taw féexal. Communication nag, fii jamono tollu tey, day mel ni liggéey bi li ci gën a gën a gën a bari mooy communication bi, ndax mooy tax nit ñi ñu sori ñëpp mën a yëg. Te day mel ni ñoom itam ràññee nañ leen ci côté boobu bu baax a baax a baax, ñoo ñiñ ko séqal saa su nekk. Kon nag ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax nit saa bu defee la mu war a def wàcc na. Kon nag li ci des mooy ñu leen di ñaanal ci jëmmi sëñ Saliou mi ñuy liggéeyal rek, liñ ci yéene ak pëstéef biñ ci àndal, Yàlla na sëñ bi yokk lépp, yokk matériel bi ci darajay Seexul Xadiim. Kon jërë ngeen jëf.
Waaw, xanaa ñu gën a soññi ko rek, maanaam gën a waajaat. Ginnaaw lii moom mi ngi ci cat li, nañu tàmbalee fii nag waajalaat déwén nag, incha Allah.
Waaw, fi ne daal loolu rek moo fi sës. Fas yéene waajalaat déwén rek, te fas yéene bu déwénee ñi nga xam ne nii nañ ci sunu rakk yi jiitoo ba liggéey nag ñoom ñu tàmbalee ko ak ñoom. Waaw, ci barkeb sëñ Saliou. Waaw, ginnaaw bu ñu ñaanalee sunu kilifa ku tedd googee, sunu borom dolli ko ay leer yoo xam ne mosu koo tëbb doomu aadama ci barkeb sëriñ bi, te sàmmal ñu njabootam gi nga xam ne ñoo fi nekk ci njiitu sëriñ bu tedd bi, sëriñ Seex, ak mboolem ay rakkam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, sëñ Seex de moom xam naa yëf yi moom ginnaaw ni ko sëñ Maamoun waxee ak sëñ Moustapha ak sëñ Jaañ Ba ak sëñ Fallu rek la. Waaw, gën a sant rek tey ñaanal suñu Seex mi nga xam ne moom lañu sëriñ bi bàyyi ak njabootam, suñu borom yàggal leen fi, dool leen ak wér. Ñun taalibe yi nga xam ne ñoo topp suñu borom may ñu kàttan ak wér gun mën a defal seen ndigal yi ñu sant yépp nag, ak mbooleem liggéeyu sëriñ bi ñu àggale ko. Loolu moom ak cant la, waaye nag lii télé bii nga xam ne rajo bi dañuy ñaan mu jëm ca kanam, ndax suñu alala tey li suñu liggéey maanaam fu mu àgg yàlla na fa télé bi àgg wala mo suñ ko ci barke Sëriñ Tuubaa. Moom nay gën di kawe te nay gën a am xéewal itam, matuwaay yi ak jumtukaay yëpp yàlla na ko suñu borom jàppandil ci barke Sëriñ Saliou mi tax ñu koy liggéey, ndax yéen ay gone yu yaru ngeen te yéen yarub sëñ bi rek lañ leen di xoolee. Doo ci gis nit bu gisoo lu dul sëriñ bi rek ngay xool ci kanamam. Comme ginnaaw sëriñ bi rek lañ leen xoolee te sëriñ bee moom alalam, alalam yàlla na ko sàmm mu gën a kawe, yàlla na yokk xéewal yi, teraanga yëpp yëpp. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak groupe Khelcom communication. Ñi ngi taxaw ak jëwriñ Serigne Abdou Lahad Guèye mi nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoo yore organisation liggéeyu Xelcom bi. Ñu fas ko yéene dékk suñu micro rek laaj ko li nga xam ne moo aju ci organisation bi, nan lañ ci doxee ci biir tool yi, ginnaaw bi ñu ko fekkee fii nga xam ne mooy dalam di daara yi Daaru Salaam.
Di nuyu, di leen siyaare bu baax, di am mbégte ci seen jëmm yi, di leen ñaanal groupe Khelcom communication seen liggéey bi yàlla suñu borom def ci ak barkeel ak yaatal ba fépp fu ab site dem mu yegg fa, te lépp doon dimbal ci ñi koy diglu ak ñi koy joxe, dem ba mu doon ay télé yi télé yoo xam ne day yaatu, ndax doxu leen ci lenn lu dul yëfi sëriñ bi, te it lu ko tasaare ba nit ñi mën cee jot, mën cee jariñu képp ngeen ciy def. Kon nag ñun ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, ñun waa Xelcom Darou Salaam. Man mii nga xam ne it bokk naa ci ñi nga xam ne ñoo yor organisation bi, bokk ci ñi nga xam ne ñoo ci gën a xeebu, xañ na sax daanaka loolu tubaab di wax correspondant, mën naa ne moom laa ciy doon. Correspondant mooy ki nga xam ne bu fekkee soxla nañ xibaar, léeg-léeg dañ koy woo laaj ko foofu fu mu toll ak nu mu demee. Su ko defee, su fekkee am na ci benn xalaat, day jottali ñooñu nga xam ne ñoo koy woo, leeral leen ci. Fu mel ni fii ñu nekk, xam ngeen ne ab tool bu berlo ci liggéey bi. Bi nu xëyee, yàlla def na ndimbalul oto yëpp, kenn ku ci nekk démb wër nañ dal yëpp, kenn ku ci nekk ñu soññ la ne la nga soññ sa oto, bu fekkee mën naa dugg ci suuf si. Buñ àggee ñu dugal defal ko gasoil. Gasoil bu ñu koy defal nag, mu ànd ak mbooloom ñu dugg ci tool yi. Xam ngeen ne yéwénal li nga xam ne mooy ngooñ mi ak gerte gi. Li ci ëpp solo nag mooy liggéey bi moom, ni ma koy faral di waxee, jag gi day yomb ndax bëgg gi ak pastéef bi ak it ndimbalul sëriñ bi, yooyu bu ci dajee daanaka jëf ji daanaka mooñ ci war, te lépp rek sëriñ bi la, ndax kenn ku ci nekk day mel ni coono bi nga ciy daj bànneex la ci yow. Bi nu xëyee nag, yàlla dogal na oto yi dugg nañ ci biir tool yi, ñi ngi roñ ngooñ mi fi ne. Fii ne nii daanaka may waxee rek, bu fekkee oto yëpp maase nañ duggaat, yaakaar naa su fekkee dana am lu ci des lu néew lay doon, ndax oto bi ma bàyyi wan ko ginnaaw mu jëm ca kaw, muy suñu oto ñun waa Darou Salaam, diggante bi ñu nekkee moom xam ngeen ne dara desu fi, ca kaw la ñuy xooli. Bu ñu demee nag ba naan dañuy xooli fu des ñu jël, day mel ni kon la ca des bëreetut. Kon nag day mel ni organisation bi ren jaar na yoon, tegu na ci ay yoon, ndax nit ñi nga xam ne ñoom la war a jubbanti danoo gën a jub ñi leen di jubbanti, ëpp ak bëgg ci ñoom, nga xam ne day mel ni toujours ki nga war a wax li mu war a def moom bala nga ko wax sax da koy far def, nga ma yow day mel ni aw tur ngay doon rek waaye doo doon dara. Kon nag loolu lépp sëriñ bi la. Sant nañ bu baax, di ñaan yàlla suñu borom li fekk doomu aadama yi dox ci kaw suuf noonu ma koy faral di ñaane, yàlla suñu borom dañu ko dolli ay tedd nga ak leer ca barsàq Muhammadiya, moom suñ jàmbaar joojee sëriñ Saliou Mbacke nafaana lay barakaat yi. Di ñaanal nag sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke, ay rakkam ak i magam yëpp ak njabootu sëriñ Saliou gi ndonge yi, yàlla suñu borom ak soppee defal leen tawfiix ak ndimbal ba kenn ku ci nekk rek liñ ci yittewoo ci ndimbal ak xéwal, yàlla suñu borom defal la ci kawe sa njort. Jërëjëf sëriñ Saliou Kébé, loolu moom xam naa dama ci jiital sama bopp, jiital ci dong yeeg soppe yëpp rek. Ginnaaw mbir mi sunu mbir la te Xelcom daa doon jumtukaayu jullit yi, waaye jëlee naa murid, waaye dafa doon jumtukaayu jullit yi, ndax Xelcom dafa doon lu yàlla barkeelal Serigne Saliou, dafa doon lu yàlla barkeelal Serigne Saliou, lu nangu la, lu nangu nag day mel ni doonul lu war a far, Maam jumtukaay la boo xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa jariñu, da nga fi war a ñëw jëfandiku ci, jël la nga soxla ci njariñ te dellu. Loolee nag waajtaay yi mooy bu ñu jógee fii, kenn ku ci nekk xam ne daara ji li mu bëgg, daanaka xanaa répété waat ko rek, waaye kuy ñëw sax, ni ma koy faral di waxee léeg-léeg sax, nit dana xaw a dund dundin woo xam ne dana mel ni ku xaw a nasaraane tuuti, waaye bu jógee bay ñëw dana wane jëfi ndonga yiiwe. Loolu nag borom daara ji moo ko liggéey. Nga xam ne kon ñi fi nekkoon, bu ñu jiitee ci loolu, danañ mën a dimbale ñi nga xam ne nag ñoo ñuy fekk si doon ay soppe. Te Serigne Cheikh dafa wax ne soppe mooy ki nga xam ne dalaa gis ngay dox, saw doxin neex ko ngay dox, mu jug gis la, topp la, bu taxawu dalay dab baa mu raw la. Kon nag kooku mënuñu ko génne ci ñun. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, ñu waaj jëmale déwén rek, te at mu ñëw rek gën a xéwale mu jàll. Ñu ngi jégalu bu baax.
Jaaraama képp ku dem Xelkom liggéeyi fa bis ngir am nga dam ku liggéeyal sëñ bi yaa ngi ci lu wóor. Kii ngeen liggéeyal de daa am nag lu kenn amul ci sëñ bu mag bile, loolaay ndam lu wér lu ma wóor. Sëriñ bi nangu ni kii saa dooma wax ko ca kaw, nuy dégg Seex Mustapha firndeel ko lii di lu leer. Loolee dalaa soññi tax laa farlu yokku sa gëm, te bu la neexoon nga toog tal togge sol saba door. Sa jikko ji ne ci yow mbooloo mi yokku ci tus, sa jikko ji ne ci yow mbooloo mi yokku ci tus. Soppiku woo tarfatal xay nay ni yaay libi door. Xeroo ci aw ñam danga ñam Yàlla wuute nga ak keneen de, moom li yitteem mooy maafe ak wata boor.
Khelcom Communication.
Groupe Khelcom Communication.